Moom booy wax ci Amina day mer, mais man loolu lijjantiwuma ko. Encore une fois, aw ma problème ak moom nag, wax dëgg fa Yàlla, mais dëgg bu jotee dañ koy wax, dëgg bu jotee dañ koy wax. Moo war a jëlaat sëyam, sang ba mu set, xool ay doomu jëkkëram, def leen ni ay doomam. Mais bëgg na xaawi sutura doomu jëkkër ji. Lu tax moom ay doomam du xaawi seeni sutura? Dañu wante dëgg. Lan la jotanteeg Marème Naar ba Marème Naar di ko audio di ko saaga? Marème Naar du xëy un bon jour rek audio ko saaga ko. Lan la def? Lan la def? Lan la def? Marème Naar moo dem ba maar ci lu Amina di payam payamee seeni baay. Ndaw la waaye jigéen la, mu ngi màgg, mu fippu, dafa fippu. Marème Naar amul 8 ans, tollu na si sëy, moom jigéen la. Mu gis tey jii jigéen bu mel ni moom mu ngi jàpp baayam bi ko jur, di ko patam patami, di ko manipuler, di ko defloo yëfu golo, di ko gololoo. Yaay Marème Naar musul def loolu seen papa. Looloo tax xale boobu mer. Encore une fois, faute bi yëpp Amina la. Mën nga joteeg sa jëkkër, mais balaa ngay naan da ngay dem ay France, mais toogal Amérique nga ñaan divorce ba ñu fase la, nga takk say kaaka dem France. Sëy dagan na, fase dagan na. Sëy dafa dagan, fase dafa dagan. Mais nooy gàddoo sa valise ne maa ngi dem France te ñaanoo baat? Toogal Amérique, dem say kër xarit, lijjanti sa divorce. Bu dee affaire papier ngeen sëyoon, ngeen dem tribunal ba divorce ba pare, nga daa di dem France toog. Mais boo jékkee-jékkee jóge Amérique ñëw France toog, sëy boobu nu muy tasee? Bu dee sëy boobu si papier lañ ko takk, da ngay mën a toog France di tas sëy bu nekk Amérique. C'est pour ba léegi di gololoo Malick, c'est juste ça. Parce que wax nañ ko démb, sëñ Pape Mbaye wax na ko. Amina dafa xam ne Malick dafa am fu mu ko teg foo xam ne tegu fa sax Yàlla. Malick moo teg Amina foo xam ne tegu fa sax Yàlla. Bu dee bëgg ngeen dégg dëgg, lii du jàmm, musiba la. Amul benn góoru sénégalais buy ñàqal boppam fayda jigéen di ko gololoo nii, amut. Dawalkatu saret bi nga xam ne amul lu mu joxe dépense sax, jabaram du ko gololoo. Waaye di loo sa jëkkër comme ça, te lu ne la la sa jëkkër defaral, lu ne, lu ne. Billahi, yéen ñëpp di ngeen ko seetaan fii. Ay nit di ko jay naan sëy bi na tas. Ma ne sëy bi bu tasee, Amina Poté nekkagul maire, xale la ba léegi. Ba yowmal xiyaam du amati jëkkër ju mel ni Malick Naar. Jëkkër juy ñëw di jaamu sa soxla nii si jigéen. Jamono ji ñu nekk da ngay gis góor Yàlla yi koo si waxal mu ne la hee, may ma sama jàmm. Une deux ñu taqal la wujj. Malick Naar bu nekkoon ak Amina 20 ans du takk beneen nit. Ñemewu ko, defu ko sax si bopp bi. Donc ma jox keneen mu wax en attendant.
Masha Allah, kër gi day am effet boo fi bàyyi. Léegi user, ubbil sa micro nga wax. Moo daa mayal user mu wax. Après bu user pare, ñu daal di ñëw ci yow. Su ñu ñëwee ci yow, ñu jël problème. Après problème, ñu daal di wàccee jëlaat ñeneen. Modérateur yi, bu leen jëlaat kenn s'il vous plaît ba ñuy wax ba pare. Ku nekk 5 minutes rek, parce que demande yi dañoo bëri instant bii nii.
User, ubbil sa micro, ñëwal.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kali, nuyu naa la, yéen a ngi ci jàmm. Presque sax daanaka wax ji man na lépp, Kali wax na ko. Man de toor bi yëpp Amina laa ko de jox, parce que sëy nekkuloo xam ne yow lu la dal rek nga génn di wax. Sëy boo xam ne yow amul benn sutura. Amina, Malick defu ko dara, pourtant lim am, am na ñoo xam ñu ngi am ko te mënuñ koo am.
Moda, ubbi sa micro, ñëwal Moda, wàcce leen Yuusuf baay.
Waaw, déjà dañuy nangul Kaliphone sa suprématie, ndax depuis son entrée en jeu, live bi yéeg na ba nekk ci 2K.
Ngaa kay déwénatil. Après mu ne li ma koy wax sëriñ ngaa kay def ko metti. Ma ne ko nga dee. Mu ne ma dina ma wutal tur. Ma ne ko wutal tur bu la neex, tur boo xam ne wutal nga ma ko, man du ma metti, dinaa wax sax gars yi de la mu woy tur bi. Xam nga ay waxu dof lay wax quoi. Ma naan léegi may wax sëriñ ngaa kay def ma metti. Ma ne ko mais lu mu lay metti? Da nga ñëw ne sëriñ naan di tey nga ku la wax ne yaay sëriñ naan di tey ba nga waxee yaay sëriñ naan tey mettiwul nit ñi, ñu ne la sëriñ ngaa kay mu lay metti wéero. Man Ahmed Cissé yàgg na ko wax, moom nee na du sama xarit, man xam naa ko. Souvent sama live da am 10 000 personnes wala kii rek mu ñëw yëg toog di si wutaale ay abonnement ak yeneen. Mais xam nga ne Ahmed Cissé ba yomal xiyaam du bëgg Kaliphone. Moom xam na loolu, man xam naa loolu. Xam nga day nice, ñu niceal ko nii, mais moom xam na ni maa ngi koy bàyyi xel, moom it xam na ni mu ngi may bàyyi xel, parce que li ma ko fi def ba yowmal xiyaam Ahmed Cissé du bëgg Kaliphone. Yéen seen bopp xam ngeen ko, man it xam naa ko bu baax. C'est parce que xam na ni bu geeree Kaliphone, saagante Kaliphone, Kaliphone saaga ko, mu sori Kaliphone, li mu bëgg si Kaliphone du ko am. Moo tax souvent day jékki-jékki audio ma, souvent di bëgg am dara si man, jékki-jékki di yegg sama live pour yaakaar ni jox naa ko confiance. Bu ko defee mu am jigéen bu mu yónni wala mu am deal bu mu def pour ëllëg ne Kali xamoon nga ni dinaa tegal sa ndey. Je sais, dofuma, dofuma. Moom ba yowmal xiyaam ba ñu dee ba dekki, Ahmed Cissé du ma sa def Kaliphone loo xamante ni dinaa ne bu ma xamoon. Après bu ko defee sénégalais toog naan 1-1. Moom xam na ni un bi ma ko dóor ba yomal xiyaam du fayu lool ci man. Je sais. Moo tax te mu nga gis ko ba may live, mu jékki-jékki yéegi live Adamo ñëw naan way day jëli ji avocat boo xamante ni day ñëw wax dëgg. Moom du doon nit koo xam ne ay yaakaar naa foog naa avocat lay jëli. Ban avocat? Yaakaaroon na ni bu déggee live Adamo foofu dañuy am 50 000 personnes yi leen di seetaan. Lan la ñu nekkoon? Ay 6 000 personnes ak 5 000. Ñun ñoo sunu kaa nekk ay 11 000, 12 000. Lu mu yaakaaroon? Te ñoom ñu ngi am ay 3 millions abonnés, 4 millions abonnés. Man maa ngi am rek 500 000 abonnés. Mais ñoom seen bopp xam nga ne nit ñi Kali la ñuy déglu. Ñoom xam nañu loolu, xam nañu loolu bu baax a baax a baax, parce que ñun xam nañu fu ñuy teg suñu tànk, xam nañu lu ñuy argumenté, nekkuñu si daray nafiq. Xam nga Ahmed Cissé démb mënoon na gën a ñëw ne Amina moo nekkul jigéen buy sëy, mais boo gisee bëggul dal ci kaw Amina, xam nga day yaakaar ni ñeneen jigéen ñee bokk boor bale di faral Amina, après dañuy ñëw coaliser ak moom, mu dem coaliser ak Adamo, muy doon ñoom ñett contre Kali. Mais ñoom ñëpp bu Sénégalais yëpp 18 millions yi taxawoon contre Kali, Kali lu mu nar a wax daf koy wax, bu paree jóge fële. Man gisuma ko mu mën a contrer. Loolu la ñuy def de coalition, aay leen ñu ànd ñun ñëpp après pour xeex Kali ci xeex bi. Parce que lan? Parce que Malick Naar jëflanteetul ak Ahmed Cissé, Adamo waxi noppi, seen jigéen it waxi noppi. Léegi ñoom ñëpp nag loolu da leen di def effet, ñu ne léegi dañuy bokk ñoom ñëpp benn say. Bu ko defee comme Kali rek moo ànd ak Malick Naar, dañuy jéem a mbëkk Kali ci miir bi, nga xam ne Kali day miir, nañu noppal seen bopp ñoom ñëpp contre tuuma dugal leen ci pax. Parce que bokkul, argument yi bokkul. Man du ma wax waxu nafiq, mais Ahmed Cissé ku ko dégg démb xam ne nafiq la wote. Taxaw naan bu benn jigéen nangu ñuy ñëw di wax jigéen naka su dul noonu, parce que boobu mu ngi xaar live Kali bu ñëwee xool ndax Kali day dal ci kaw Amina. Loolu la doon def. Man ba ma ñëwee, lu tax may dal ci kaw Malick Naar? Malick Naar n'a rien fait. Nee naa li mu def audio di naan jëkkëram fu mu toog lay saw, loolu man du ma ko cautionné. Man du ma cautionné loolu, du ma ko rafetlu. Mais à part loolu deful beneen faute. Amina bettul Malick Naar ak beneen jigéen ci kaw la lalam. Amina bettul Malick Naar nekk si internet bi def taatu neenam. Amina ñëwuñu gis ne que Malick Naar door na ko arrêt ba bët bi deñ.
Amina, Malick Naar wequ ko ba biir bi avorté. Pourtant am nay jigéen ñu nekk Sénégal dañuy ëmb, seen jëkkër wax leen kàddu goo xam ne day avorté loo seen doom, te dañuy toog, te dañuy toog. Wax lan ay fu mu tëdd foofu lay demee saw wala leneen, mais moo boobu lan la mën a blessé nit ba nit naan day dem? Dafa fekk sa sëy neexu la, mais sëy lu ko tëgg duy ñàkk fayda yi moo koy tas. Même bu dee sa jëkkër vexé na la, toogal nga ne ko li nga ma wax naqari na trop, mu jéggalu la, baalu la ak mu jeex. Mais pas di def ay conneries, ay affaire de théâtre, affaire de comédie. Une deux trois dem na, une deux trois dem na, une deux trois dem na. Te tey jii demam bi yëpp, billahi, bàyyiwul Malick Naar. Amina si boppam xam na ni njëriñ bi ko Malick Naar amal, amul benn sénégalais bu ko amal njëriñ boobu, amul. Malick Naar kër la ko jëndal Sénégal di ko tabaxal.
Wallaahi.
Yow da nga gis Sénégal léegi góor yi di jëndal seen jabar kër di leen tabaxal. Góor yi bari bu ñuy jënd seen kër bopp la ñuy jënd dugal fa seen jabar, mais pas ñu jëndal jigéen terrain tabaxal ko ko. Néew ma amul de, mais benn benn la de.
Yombut de.
Ma ne la doomu Amina bi nekk Sénégal, Malick Naar a koy fayal njàng, ay millions la koy jox. Benn jour Malick Naar mi ngi may woo téléphone, mu ngi jël nijaay Amina di ko yónnee 1,5 million. May dégg nijaay Amina di ko ko jox, alal bu dul jeex lay jox famille ñoom Amina. Ban góor moo koy defaral loolu ci kaw suuf? Daf koy am. Góor yàlla yi nga xam ne léegi seen yaayu jabar yi sax pour ñu may leen 20 000 problème la. Yow nga toog ñu lay dóor ay or, di la dóor ay yëre, di la dóor ay saak, lépp de marque, alal gu dul jeex ñu koy def si yow. Da nga yaakaar Malick dafa dof? Doful, c'est juste rek dafa bëgg jàppale la, taxawu la pour say noon du ñu ree. Mais Amina xamul loolu. Ñaata nit ñoo samp woon depuis 8 mois si ginnaaw taxaw naan sëy bi dafa war a tas, sëy bi dafa war a tas. Malick Naar ne moom dina def le tout, dina def le tout pour sëy bi bu mu tas. Mais Amina moo leen bëgg jàppale. Malick Naar li ko jàpp bu ko bàyyee, billahi, mu ne au revoir Amina, sa ngelawal jàmm. Xam nga Malick Naar bëggul souvent ko yax si Amina. Man xooluma luy neex Amina, xooluma luy neex Malick Naar. Dëgg rek te Yàlla tax, man je ne suis pas là pour tricher, pour xool luy neex Malick Naar, jamais. Parce que Malick Naar bu sañoon booy wax si Amina sax nga ne Amina dafa juum, c'est-à-dire Amina yooyu lay bëgg dégg. Man nag du ma ko defal loolu, aw ma jot bi sax. Moom xam na loolu sax. Bu ñuy ànd dañuy ànd si dëgg. Bu mënatul ànd ak man, mu téye téléphone am ci man, ma téye sama téléphone ci moom. Y a rien, c'est juste ça. Man ñoom ñoo sonal seen bopp ci ay way Malick Naar juboo naag Kaliphone, seen xol yi di métti, ñu ne dañuy def coalition, jékki-jékki naan way kii bu si siifee, kee bu si siifee, na si ñëpp siif. Mais man bu ma ñëwee di si wax sama wax, li may wax day argumenté, day taxaw, day taxaw. Jigéen ñu bari tey ñu ngi toog ne yàlla na Amina dem rek ba ma mën a liggéey Malick Naar rek ba Malick Naar jël ma. Buñ leen doon buli di leen saaga sax dañuy toog. Jamono jii ñu mét nekk jamono ju métti, da nga gisati góor bu yëkkati 500 000 di joxati jigéen. Góor yi léegi lu nu am def ko seen bopp, tabax seen kër, naan am naa ñaari kër, am naa ñett kër, pour di ko louer, di am xaalis ko denc seen compte. Ah yow góor boo xam ne fàtte na boppam, fàtte ay doomam, fàtte yaayam, di la defaral, di defaral say mbokk, di defaral say doom. Doomu Amina bi nekk Amérique, ana papam? Pourtant Malick Naar mooy papa ji foofu. Doomam bi nekk Sénégal, ani mu tey? Du dafa dem ba kër Malick Naar Ndar nekk foofu? Xanaa amul kër bàyyi kooku? Doomu Amina bu góor bu ponkal bi duggoon keroog live Adamo, ana baayam? Même bu dee baayam néegu zeng la yor, na dem tiitaroo néegu zeng baayam. Mais dafa bàyyi foofu yëpp dem kër Malick Naar Ndar toog foofu. Est-ce que day toog foofu loxo neen? Malick Naar da koy dimbali. Xale boobu papa sax lay woowe Malick Naar, père. Parce que ba nekkee téléphone bu ko père la koy wax, père, père alors, père alors. C'est parce que xale boobu magum jëmm la. Bu gisoon ne Malick Naar mu ngi koy gololoo, du ko wax père, day wax papam bi ko jur père. Mais bu gisee mu koy wax père, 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 c'est parce que Malick Naar lu muy defaral kooku du ko defaral sax ñoom Marème Naar ak ñoom Petit. Lépp rek ndax Amina. Muy ñàqal boppam fayda nii. Na xool ban góor ay am loolu, ban góor mooy takk benn jigéen, jël doomam bu am 20 et quelques années ñëw andi ko këram. Du ko def. Kooku daf koy ne na dem kër baayam. Xam nga du une deux trois rek nga ne da ngay fay, da ngay fay, da ngay fay. Looy fay? Jigéen buy sëy mën nga fay benn yoon, on te comprend, mais munoo fay huit fois, divorce trois fois ba quatrième fois. La faute à qui? À qui la faute? À qui la faute?
Kali, ma ñëw foofu tuuti, Kali.
Ma ñëw foofu tuuti, naanal ndox. Ziar naa leen, maa ngi leen di ziar waa live di ziar ñëpp. Kii KTM, maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo siyaar yaay booy tata ne.
Ah, di wax ne gis nga Kali, problème bi li ko yëngal yëpp ak li génn seede yëpp, yow yaa tax gaa yi di xeex. Li ñuy génne lépp lépp lépp, yow yaa tax. Yow fi mu ne ni yow sa digganteeg Malick Naar moom la ñuy bëggut. Ñoom Malick sonal leen de, yow yaa leen sonal ñoom. Yow yi ci sa bopp yaa leen sonal, parce que fi mu nekk ni xeex bi, Mex Ahmed Cissé ci boppam moom guerre na ak Malick, bëggatul kenn waxateeg Malick. Imagine toi keroog bi ngeen amee problème, yow Ahmed, yow ki Malick rek, ma Ahmed Cissé ba mu yéegee ci kaw dafa jël temps yéeg ci kaw nekk di wax lu ko neex. Kon moom bëggul fi mu nekk nii kuy laami soog Malick Naar. Man nag li ma mën a wax moo di ne seen sëy bii sëyu ñaar ñoo xamante ne gi amuñu kilifa, ñaar ñoo xamante ne seen sëy bi boole woon ci seeni kilifa. Parce que bu fekkoonte ne bu baal leen ma rek, bu fekkoonte ne boole nañ ci ay kilifa, kon tey jii seen sëy bi tey problème yi am du egg ci réseaux sociaux yi. Kon problème yi di am tey, fay yi dul jeex yi du ci am. Dinañ leen dëj ñi wax leen dëgg, parce que sëy du caaxaan. Ñoom ñaar ñëpp dañuy caaxaan, ñoom ñaar ñëpp dañuy caaxaan. Kii bu waxee fii, kay wax fële. Amina nag li ma ko mën a wax mooy moom du xale, nekkatul xale, ndax Amina ba muy ris mën gis ñun ñoo doon topp ci ginnaawam, fural fu ne dañ fa daan daje. Kon nekkatul xale. Sëy boo ci nekkee waroo toog ay nit, ay xale nga naan ay xale ñoo lay giddee, ngay nekk fi di fayaka di pa di dem aka di dire soit yooyu day ñàkkal jigéen fayda. Yaa ngi yor doom bu mag boo xamante ne gi léegi mu am jabar, te bu amee jabar te indi la léegi sët. Kon jigéen buy sëy da ngay jël sa taat nga def ko taatu jeeg. Am na wax yoo xamante ne gi lu yàq yoo xamante ne gi loolu waru la yëngal sa néegu sëy. Am jëkkër nag yomb na, mais xam nga ban jëkkër moo jafe? Ki la bëggal boppam, ki la yërëm moo jafe. Man li ma lay conseiller mooy nit ñi li ñuy wax sa problème bi sama bu doon sama sago, nit ñi dañuy jël sa problème teg ko, bàyyi la yow nga dund façon bi nga bëgg a dund. Mais li ma lay conseiller mooy Amina, jigéen sëy la ñuy waxtaanu jigéen sëy. Sa jëkkër bu defee erreur, erreur boobu ci biir nekk lañ koy régler, mais nekkul loo xam ne dañuy génn di dem dëkk ak dëkk pour régler ko. Te fay bu bëri day sofal jigéen. Fay bu bëri, sama yaay da doon wax naan jigéen buy fay, boo demee la nga bañoon ba dem ba ñibbi soit boo desee lu pire ngay dundaat. Kon nit ku nekk da nga am loo xamante ne da nga koy yaa ko moomal sa bopp. Wool sa jëkkër bi nga waxtaan ak moom. Xas nga ba sa biir commencé tuuru foofu, te jigéen bu sa biir tuuroo benn yoon, tuuru ñaari yoon, tuuru ñetti yoon, bu yàggee la fay dëj ngor moo la fay dëj, mais nekkatul loo fay wër la neen. Nga waxtaan ak sa jëkkër, nga dellu ak moom. Malick Naar nag moom, man dama vraiment dama ko yërëm, dama ko yërëm. Te lii yëpp li ko teg nag moom it, ah, ñàkk a déglu ay nitam ak ñàkk a déglu ay teg ay mbokkam ci biir néegu sëyam. Parce que boo nee man kenn du dugg sama sëy, kenn du nuyu sama sëy, boo amee problème ñëpp dañ lay bàyyi sa problème. Loolu dong nag moo ci nekk. Kali, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Loolu laa amoon ci lu ma ciy wax.
Jërëjëf maman, jërëjëf. Bon, boo amee keneen koy wax.
Waa Kali.
Géy ñëw, waaw, ñëwal, ñëwal feddi la.
Waaw, man amoon rek lu ma ci bëggoon a wax. Kali, na nga def? Maa ngi lay ziar. Gis ngeen, même Kaliphone xamul lu xew, Malick Naar xamul lu xew. Yéen nit ñi dañuy wax sëy sëy sëy, lii dil la bu ñu tegal Malick Naar la ñu jaay bu yàgg, togg ko ba mu ñor, tegal ko ko ci palaat ne ko demal takki Amina Poté. Xaalisu Malick Naar, Malick Naar ci boppam la ñu jaay, di lekk xaalisam ndànk-ndànk. Amina Poté ànd ci ak ñi ko. Waaye yow, lii dil la boo xamante ni lii du sëy de, lii dil la. Depuis première live ma Kali bi nga xamante ne amoon nañ ci problème, ci laa dugg wax leen ne leen am na jigéen ñoo xamante ne fu ñu sëy dañ fa bëgg a marqué seen empreinte, bàyyi fa héritage, dem seen yoon. Malick Naar bu toogee fu gémmiñam bés bu nekk sama jabar dama koo bëgg, ngeen xam ne yéen it tayu ko. Ku bëggul jabaram, ñépp a bëgg seen jabar. Lii dil la, dañ ko togg, jël ko dugal ko fi ñu koy dugal, def li ñuy def ba mu mokk rumbax mat sëkk, ñu doog ko tegal Amina. Amina ñëw ànd ak ñoom di dil dil bi. Heure bu ñu waxee ci waxu sëy bi ne day tas, dana am na ku naan sëy bi ci tas la jëm, bu soobee Yàlla nu nañu jiboo, nañu neexal, waaye day tas. La mu ca wax lu leer la, da koo xam, ñoo ko tëgg, xam nañ bu baax. Même Kali mi xamul ni mu demee. Kali ba Malick Naar sonné ba gis ne taxaw na, ci la ko Malick Naar ñëw def xarit.
Ndax am secours, mais fekk na boobu jaay nañ Malick Naar ca la tax mu dem Sénégal bay takki Amina Poté, ñoo ko dil. Ñu bëri comprendre ñu li may wax. Fu histoire amee, poche Malick Naar dana nàcc. Ñooñu xam ne dañ ko di day dem ba di ko nital, moo waral ñu bëgg a retourner waat contre Kali, mais d'une autre part lañ ko defee, ci beneen côté. Am fu Kali nekkoon jamono yee fu baax lool, ñu bëgg Kali génn foofu, ñu ñëw indiwaat lii, te du tee poosu Malick Naar mooy dem. Booy nital, nitalal Malick Naar mu téye poosam, te bu amee fu mu dem wuti ñaan na ko wuti. Loolu laa ci bëggoon li ma leen di wax. Dil la, sëy amu fi, dañ ko dil, dil lañ def pour rek Amina Poté dugg fa, ñoom ñu am nu ñu def ba lekk xaalisu Malick Naar. Ay moroomi góor dong ñoo ko du dil.
Macha Allah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Man Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu KTM Kali, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñëwal.
Démb moom nekk naa sa live ba mujj damaa nelaw te yëguma ko. Maa ngi doon envoyé message, xaw ma gis nga communiqué, maanaam la Kali bu ci wax, bu ci wax. Gis nga coow lii depuis ci premier audio yi ñu waaj envoyé woon lii li maire bi génn léegi wax, duma ko weddi, parce que audio yu njëkk yi, yow nan ngay nekkee ci sëy nga jot ay audio sa jëkkër? Li gën a logique mooy nga taaj ko, toog diw mu ne la diw, nga ne ko lii la moo waral lii, taaj ko, confronté ko, teg audio yi mu ngi dégg, dina xam ne man maa wax lii. Su dee dangaa bëgg a sëy dëgg, sëy la tax a jóg. Su dee amul dil comme li maire bi wax, di nga taaj sa jëkkër ne ko diw la moo tax audio yi, mu ne la nang, mais yow yaay jël audio yi jox ko koy liggéeyee TFM, kooku jox ko benn influenceur, joxaat ko ñeneen ñu nekk ci TikTok bi, mu mel ni comme si moom dafay lal plan pour génn. Man depuis premier jour ba laa ne sama benn cousine moo ñoo koy seetaanoo, ma ne ko lii plan la, kii am na ci lim ciy am, am na ci ay oram, am na ci këram, am na lu mu ciy am. Instant bi bu ko buggul waaj du toog sëy, day fexe benn alibi boo xamante ne bu ko tegalee Sénégalais yi, buy génn, génn bi day rafet. Mu léegi loolu daal di avorté, ñu arrangé bàyyi. Léegi nag comme nag Kali moom dafa sincère, su ñëwee day wax wax bu rafet, day defar. Yow dangay déranger comme li ñuy wax, da ngay déranger parce que xëy na ñi mu tegaloon dil bi ak ñi mu njëkkoon a jox audio yi, ñoo ngi dañ koy jàppale ci mu génn. Donc yow Kali, yow mii doo leen arrangé mukk. Te aussi li nga xaritoog Malick Naar, xëy na yow logique bi nga koy jox ak conseil yi nga koy jox, yow arrangé woo leen. Moo tax fu ñu nekk rek dañ lay jéem a yàq wala ñuy jéem a dénigrer. Moo tax démb bi affaire bi amaatee, man bi ma gisee si guddi gi amaatee, maa ngi doon envoyé message naan la Kali bul si wax, bu ma sañoon da ngay animé rek mel ni ku xamul li xew. Mais soo wéetee yaa sa nit, nga ne ko ni sama nit lu xew, mu ne la lii, nga ne ko defeel nii, defeel nii, nga ne pat noppi ci. Moo tax commencement bi nga ne ah ngeen ne man maay jaxase, man maay vie bi léegi gën a bàyyi naa vie bi, ma ne la noonu moo gën. Mais après bi nga ci waxee, ma ne ah kon xam naa garaawul. Mais man sax su ma sañoon dëgg dëgg dëgg, li ma amoon, li ma bëgg, lu ma ko amoon mooy Kali da nga ciy nërt sax, du ma ci sax laay fati, dama leen di seetaan. Mais nag su ma wéetee ak sama nit, mën naa ko woo ci pet, wax ko li ma koy wax, neutraat def samay live. Mais yow da nga leen déranger parce que xam nañ ne am nga audience, te nit ñu baax ñi aussi dañ lay déglu parce que xam nañ yow li ngay wax dëgg moo tax ngay wax, tegoo ko ci naafiq, tegoo ko ci dara. Parce que lii ku ko xool affaire bi, kuy yedd Amina nga yedd, te yow loolu noonu ko defee dem, dangaa yedd Amina, xam ni li muy def nii kuy sëy dëgg du ko def. Lii mu def nag, bu dee dafa dem Paris, xam ne mënatul duggaat, mooy dil ba tey rek la mu njëkkoon a def ak lii rek benn la. Parce que tamit ba mu amaatee audio xale yi, fexe ba génne ko, génne live di wane ay néeg ak yooyu, loolu kan moo koy def ci këru àdduna? Kan moo koy def? Seede Yàlla, kan moo koy def? Boo bëggee dëgg-dëgg arrangé, wala même boo bëggoon génn, da ngay woo sa jëkkër ba mu toog, nga ne ko lii la xale yi def, ngeen toog ngeen waxtaanee ko. Bu dee da ngay xas xale yi comme li xale yi waxoon, bu dee da ngay xas, bu dee da ngay dóor, yaa xam looy def, mais day nekk loo xamante ne lu si internet lañ koy jéebaanee. Mais chaque fois rek lu am ci famille bi rek, moom day génn taal live wala mu envoyé affaire yi pour xool ne ah bunt bu ma génnee. Fi mu ne nii nag dem na, bu dee dafa dem Paris, xam ne du mën a duggaat. Bu dee loolu c'est avéré, kon ça veut dire que moo ko def exprès. Xam na ne mënul duggaat, mooy dafa ne sama dil mat na, sama liggéey mat na, comme li maire bi wax, instant bi liggéey mat na, xëy na am naa ci li ma ciy am, te comme bëgguma waaj, mënuma def benn effort, donc damay dem sama yoon. Ka Malick Naar nag, ku koy yedd, ni nga koy yeddee mooy bu fekkee luñ ko def la, mu jéem ko dindi. Bu fekkee ne luñ ko def, na bës xolam, mu toog mu muñ. Souffrance yàgg na fi, mais nit kenn du la gololoo, parce que lii nii bu yàggee golo dañ koy gololoo. Fi mu ne nii bu fekkoon dafa dagg bi dem ba France tamit, bëgg koo jëli indiwaat ko tamit, gis nga ku bëgg a dee ak ku bëgg a tuxu, kenn mënut a dëkk ak moom.
Te loolu mooy kaawu Amina bi. Man ne bu ma sañoon sëy bi dem, mais lii ni ma ko gisee nii, góoma mu dem, parce que kenn ki moo bëgg te mu garal ko lu nekk, mais keneen ki moom bëggul. Occasion bu nekk luy yàq da koy génnee. Audio bu fuité, moom moo koy fuité. Xale yi bu ñu defee lu bon, moom moo koy fuité. Donc loolu kooku nag, ku mel noonu nag buggul toog, buggul sëy. Malick nag moo war a delloowaat, def tuuti recul, toog xool, toog ak Amina. Bu fekkee toog ak moom, bu fekkee bëgg na sëy mu sëy, bu fekkee bëggul sëy nag, ñu xam ni lii la Yàlla dogal. Ku koy jàppale yow Kali, boo ko dee jàppale si loolu nga koy jàppale, mu toog mu xoolaat bu baax. Bu fekkee mën naa waxtaan ak ñoom ñaar ba ñu nekkaat benn, baax na. Bu fekkee mu ngi nekkaat benn tamit, mu téye poosam, comme li maire bi wax, mu téye poosam, parce que bu dee ku ci wax lu baax mu génnee ne da lay jox hamburger ak mooy poosam da koy du ko fekke, te li mu bëgg du ko am, parce que ki bëgg a dee ak ki bëgg a tuxu, kenn mënut a dëkk ak moom. Man daal Kali daal, su ma sañoon nga amaat ci tuuti recul, parce que après ñoom dañuy tourner fee waa groupe B nga naan Kali moo def li, Kali moo def li, te lépp ñoom la, parce que audio yu bon yu ñaaw yépp ci côté boobu la jóge, ci côté Amina Ndeye Mbili gi ak côté ñoom ñooñu fa la jóge. Lépp loo xamante ni ku ko dégg taf sa gémmiñ ne lii dugg si sëy, ñoom fa la, si ñoom la jóge. Kali, yow li ngay def mooy loo yëg toog ne lii ak nii lañ ko war a defaree, nii lañ ko ak defaree, parce que si toile bi bu ñëwee ci toile bi da nga ciy wax. Mais boo ci waxee ñu ne non, Kali moo def lii, Kali moo def laa, te pourtant tu n'as fait que te défendre. Même saaga yi sax kenn cautionné wu ko lii, mais li nga def yépp ci affaire bi, man dama laa suivre depuis le début ba léegi, tu n'as fait que te défendre ak tamit wax dëgg te Yàlla tax. Mais comme ñoom xiwee ñu ko noonu, toog leen di leen seetaan. Mais en tout cas daal, lii moom ku bëgg la ak ku bëggul munul dem. Bu ma sañoon nag man mu dem, ndax man ñëpp laa yéene jàmm, waaye lii ko mu dem. Maa ngi leen di nuyu.